Ambulance a ngoog. Ambulance a ngi ànd ak Pape Mbaye. Ambulance a ngi ànd ak Pape Mbaye. Ambulance mooy bëre ak Youssou Ndour.
Ambulance ngi noonu maa la ko wax. Ah, xel yëpp dem na ci Boy Niang ca Thiès, Ndiaga ñu Thiès, Boy Niang Thiès.
Ambulance.
Maa la ko wax, Boy Niang numéro 1, Cheikh Talla. Ambulance kay fii, ambulance, ambulance kay fii, ambulance kay fii, may nañu tuuti rek.
Ambulance moom la ñuy présenté noonu. Ambulance la ñuy présenté noonu. Eh, ambulance. Mais ambulance, ku la bàyyi nga song paa bi. Ambulance, ku la bàyyi nga song paa bi.
Waaw, dama koy song.
Ah.
Dama koy song.
Cey lii. Eh.
Ah, dama wax ne bëre dafa dem ba page mille saa yoo juumee ñu daan la. Xale bi nag di ambulance, diggante sukkar bi, xattar bi, weele ween, koyma, nooju, mboot, kal, badd, taxabal, lépp lay bëre.
Muy bëre.
Mu ngi bëre Youssou Ndour.
Ok.
Doomi Balla Gaye Ndour.
Merci, merci.
Nañ ko bàyyi xel bu baax nag, combat bi noonu boo xam ne ñaari xale la ñu yoo xam ne ku ci daan fekk espoir yi ci kaw.
Kenn régularisé.
Kon
Ambulance, lan lay wax Youssou Ndour? Ambulance lay wax Youssou Ndour.
Ay ca Ronaldinho.
Ambulance lay wax Youssou Ndour.
Boy Dakar préparel Ronaldinho, ana Ronaldinho? Ah, ambulance ngi noonu, Ronaldinho, waaw waaw, ay billahi, ana Ronaldinho? Eh, ayde ayde, yaa ngeen jàng bëre waay. Eh, waaye buy bëre, eh, il faut que ah Buy bëre damay présenté ay.
Ambulance, may ma benn mu ambulance.